Fan wu gën góor gi yaram, amin kon.
Ne ko dama amul nday, awma baay, awma nijaay, ma bëgg a ñëw ci yow, ne sama nday di sama baay di sama nijaay. Seen boo demee na jël la ko Yàlla def ko mi sa baay, jël jàmm Yàlla def ko mi sa nday, jël liggéey def ko mi sa nijaay. Soo ko defee dana wusa wus ñàkk yooyu, waaye ñàkk ñett yooyu jël tool jafi.
Qui a très tôt compris le programme de franco-arabe. Je veux nommer Serigne Cheikh Wala Mbacké Ibrahima, que Dieu lui accorde une longue vie que vous incarnez, chers formateurs. Chaque jour, vous nous guidez lentement, mais sûrement dans le chemin de la vertu. Ces enseignants, comme le disait Mariama Ba dans son roman intitulé Une si longue lettre, déformer une âme est aussi sacrilège qu'un assassinat. Les enseignants, ceux du cours maternel, autant que ceux des universités, forment une armée noble aux exploits quotidiens, jamais chantés, jamais décorés. Armée toujours en marche, toujours vigilante. Armée sans tambour, sans uniforme rutilant. Cette armée, la division piège et tambour plante partout le drapeau du savoir et de la vertu. Nous, élèves de Cheikh Ibrahim Mbacké Absatou, que Dieu soit satisfait du prolongement de son œuvre, vous remercierons jamais assez. Chers parents, la conjoncture économique est certes difficile, mais vous restez toujours attentifs à nos sollicitations et à nos nombreux caprices d'enfants. Nous sommes sensibles à cette tendresse et nous assurons que nous ferons chaque jour plus et mieux. Notre société actuelle est ébranlée dans ses assises les plus profondes, tirailleurs entre l'attrait de ses vices importés et la résistance farouche des vertus anciennes. Le rêve d'une ascension sociale fulgurante pousse les parents à donner plus de savoir que d'éducation à leurs enfants. Chers camarades, nous sommes des élèves entretenus par nos parents.
Travaillons pour mériter leur sacrifice. Cultivons-nous au lieu de contester. Devenus adultes pour que nos points de vue aient du crédit, qu'ils amènent d'un savoir sanctionné par des diplômes. Le diplôme n'est pas un mythe, il est un savoir, un labeur. Demain, nous mettons au pouvoir que nous voulons. Nous allons nous séparer pour 3 jours. Ainsi, nous reviendrons auprès de nos enseignants pour préparer les examens et les compositions. Monsieur le responsable de l'école, monsieur le directeur de l'école, monsieur les enseignants, honorables invités, amusez-vous bien, que la fête soit belle. Je vous remercie de votre aimable attention.
Xam ni ñi ngi présenté BFEM déwén, am na ñoo xam ñi ngi waajal ay bac. Loolu nag ci liggéey bu am solo boo xam ni école bi moo ko produit. Ñii nga xam ne ñoo jàngoon ci école bi année scolaire bi nga xam ne mooy année scolaire 2018 2019, ñoom diplôme yi nga xam ni amoon nañ ko ci état bi, mooy xale yi def entrée en sixième, Yàlla dogal mooy ñu am ko. Tey diplôme yooyu lañ bëgg a ñëw présenté ko ñi nga xam ne ñooy parents yi, waaye présenté ko ñi nga xam ne ñooy élèves yi ñi nga xam ñoom ñoo ko amoon. Parents yi xam, waajur yi xam ni kon école bi dafa am ci loo xam ni ci lay dox, mooy ci programme. Waaye programme bi nga xam ni moom lay doxal tamit dëppoo ak programme bi nga xam ni moom la état bi teg, ni xale bu bëgg diplôme boo xam ni diplôme valable la, état reconnaître mooy nangu ko. Su boobaa mooy faaw nga jàng ci programme bi ba njàng ma jeex. Yàlla dogal mooy ñu natti xale yi. Su boobaa bu ñu nattee ba xam ne seen xam-xam doy na pour ñu jox leen seen premier diplôme, ñu jox leen ko. Kon diplôme yi ñu yore tey jii ci école bi la génne, waaye Yàlla dogal muy mu jóge ca ministère de l'éducation, waaye jaar foofu jóge ca fa nga xam ne mooy ñoom la ñu dénk njàng ma, te mooy njàng mi nga xamante ne tey moom ngay jàng ba am li ñu te mooy diplôme entrée en sixième. Dafa mel ni li ñuy jàllale rek ay mbokk yoo xam ni ñoo Oustaz Cheikh Waalo ñoo àndoon liggéey fii ci daara ji. Am ci ñoo xam ni ba tey ñi ngi ci daara ji di bay seen waar, mboolem personnel bi nga xam ñoom la ko àndal. Am ci ñoo xam ne Yàlla dogal na tey jàngale ci école bi, waaye ba tey seen relation école bi rafet lool. Ba tax tey ji Oustaz di leen fàttali ko kóllëre googu nga xam ni moom la am lante woon ak ñoom. Ba tax na tey jii mu ni ñooñu lay fab décorer leen, waaye tamit fàttali ko seen jëf ji rafet yi nga xamante ni incha Allah moom lañ doon jëf ci daara ji. Kon ñu ngi sargal bu baax mboolem personnel bi nga xam ne ñoo fi nekkoon, waaye tamit mboolem ak personnel bi nga xam ne incha Allah ñoom ñee fi nekk ba tey jii di bay seen waar. Tey Oustaz jox leen ay diplôme yoo xam ni diplôme yi sargal la, mu nekk tamit liggéey bu am solo boo xam ne incha Allah ñoom ñoo ko fi def, muy mbokk yooyu nga xamante ne tey ñoom la ñuy tànn. Kon kan cay njëkk a tànn incha Allah mooy soxna Ami Kunta, madame Kunta, ñu taaj ko bu baax, madame Sow, ñu taaj ko bu baax a baax incha Allah. Dëgg la.
Ndeysaan, madame Sow yi noonu dinaa ko madame Kunta, waaye tàcc leen ma ko waay. Fa kullu man xalla bi sakkara fa innaha habibati wa nadi. Mais gis ngeen ni ma ko ci son bi ci ba
Ka ca topp mooy Sayda Rahmatu Mbay, muy Rama Mbay. Sayda Rama moom lañ jox diplôme. Ki ko jox diplôme mooy Moussa Dia. Moussa Dia, soxna Rama mu ngoog, wallaay ndeysaan. Aha.
Di koy jàppale jàngalekat yi ba suñ jonn tey lu ñu nekk ñu nga ma nga ca, lu ñuy bëgg a nekk ma nga ca. Daan fi def social, di taxaw xale yi, di leen jox ay cadeau toujours, di jël ay saak di leen indil, di dajale ay téere, di lijjanti lu mu am di ko yët xale yi. Ndeysaan, xale yi CM2 yi dañooy jox noonu oustaz cadeau bi. Yal na leen ko jox seen diplôme. Ndeysaan, Laa ilaaha illallah, gone yi liñ def ci cadeau bi moo man maa ngi yërndu fi ba nar a daanu. Laa ilaaha illallah, waaw waay, lii lan la nag yéen? Ndeysaan, laa ilaaha illallah. Ah waay, say ma nga noona. Ah waaye lii cat la du wees bu tojul woon net li wala ko kon Yàlla ji day taw cay xeer lay taw suñu bopp yi ne rajax tajax.
Koo ci gis mu naan ma ne tey Mbàkke daa demul keroog yëngu ya. Maa ngi kay defal ma rek keroog mu bay du sóoru bay ka ko mag. Tey nag jamono ji neex na. Gerte yi bari na. Digal yi sedd na. Wanto yaa ngi ub. Frigo yaa ngi seral. Ku ne roy biir bu mel ni kuutu ndox ni saa bopp naan ma waaye kenn du ci dara.
Tàcc leen yéen li ngeen def daa jongo ma sax fa kullu man xalla bi san bu la aysa. Ah waaw, tey shukran, shukran technicien.
La taxaw ñu dugg fi rëccu wuñ ci dara dara dara. Yàlla dogal na tey nag jàngatu ñoo nga fa ne wax réewum Côte d'Ivoire, waaye ban fa yegget amuñu ci dara dara loo xam jaaxal nañu, amuñu suñ diine ak wàllum nasaraan bi xam moom lañ fi doon jàng. Ñi ngi ci xanaa di encouragé ñi nga xam yéen nga xam yéen a fiy jàngee, ngeen gën a góorgóorlu.
Loolu sabab la ci li tax ñu jël bés bi tuddee ko Sëriñ Xaadim Mbàkke moom Cheikh Ibrahima Mbàkke Xafsatu moom Cheikh Mouhamadul Moustapha moom Xaadim Rasul. Waaye ba tey dara jaale ko kenn ci njaboot gi itam ba tey, soxna maam Faati Mbàkke moom sëñ Sidi Muxtaar moom sëñ Baara moom Sëriñ Touba. Mu mel ne Sëriñ Touba dafa ñaanoon ne defal dëkk bi muy dëkkub sàkku xam-xam. Kon képp koo xam ne Yàlla baaxe na la ngay taxawee ci loolu, war nga ko sante Sëriñ Touba. Ba tax lépp loo ci yëkkati war nga ci jiital njabootu Sëriñ Touba. Rawati nag ku mel ne man ak ki nga xam ne moo duppi daara ji, ndax ñun lu ñu am rek ñoo nu ko may, muy seen baay Cheikh Ibrahima Mbacke Xafsatu, yàlla na ko Yàlla. Kon maa ngi dolli nag di sant Sëriñ Xaadim Mbacke bu baax a baax a baax, di ko wax ne de moom su yeble woon rek ñëw, wala asim doy na. Bis bi nag toll na ko foo xam ne munu ko wax parce que noon na ma danga ko war a def dimanche ndax ma mën a teel a ñëw. Ma ne ko sëriñ bi de li ma amal yitte rek mooy ma daraja woo la rek, man moo ma amal yitte, te loolu itam laa gëm nag. Di leen wax ne nag ku ma bàyyi xel la. Man li ma gëm mooy yoon wi Sëriñ Touba xotti woon, ka jaar ca tànk yooyee di ca jaar, kooku laa gëm. Xale yi doon woy wax nañ ko, ndëgguy baayam la jaar. Dem nañ ba ni ku fonk xam-xam la, ndax sos na jàngu bu mi ngi fii, école bi mi ngi fii ci wetu kër Sëñ Sidi Muxtaar. Kon moom dafa boole al ilmu wal amal, ndax xam na ne jëw xaraani la mu di ci dox. Soxna maam Faateet mënuñu ko bañ a sant, ndax lan dafay kenn ci ñun, dugg ci sun biir, gën noo woyof tay te mënoon a diis nag. Awma lenn lu ma ko mën a fayee man, awma lenn lu ma ko mën a sante lu dul dara jaar ko ci bis yi. Loolu moo waral lii. Kon dugal naa nag sama sant ak samay ndénkaan ci mboolem lim doon wax, ci lim wax ci para yi.
Xanaa li may wax rek mooy parents yi, maa ngi leen di massa coono, massawu coono bu baax a baax a baax, rawatina nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw baas bi tey duggoon ci biir dong yitteel leen, seeni doom yitteel leen. Ci nag wi xajul ci cin li, waaye loolu li ko waral mooy xëy na ak bëgg gopp rek. Ñoom ñi ci ginnaaw, bu ñu xoolee li ci biir baas bi, dañuy daal di comprendre ne lii fi rek moo fi mën a nekk. Kon maa ngi leen di massawu coono ci loolu. Sant gi nag di wéy ba tey ci sunu kilifa ki nga xam ne moo ubbi jataay bi, Cheikh Ibrahima Xuma, mi nga xam ne ku ñàkk kiñaan la, ku amuk doylu la encore, ndax depuis 2010 day ba léegi ñu ngi ci jataay bi, man mu jox ma ko ma jiite ko. Doylu gi tax na musu sa ñëw sax naan ma lii nu mu demee. Xanaa kay man maay dem naan ko nangam lii la demee. Léeg-léeg sax ma wax ko mu doye dal ko, mel ne da koo bëggul a xam. Loolu ak doylu la. Kon fu daara ji yegg tey mi ngi ciy def xaalisam, amu ci dërëm itam. Xanaa lim ciy am kon mooy payu Yàlla. Ñu ngi koy ñaanal itam fu daara yegg mu yegg fa. Waaye mënu ma bañ a sant itam jàngalekat yi nga xam ne ñoom laa àndal, ndax it nag doonu directeur taxul nga mën a yor école. Ab directeur daa am ñu muy war a diriger. Su amul ñu muy diriger, du tudd directeur. Ñooñee muy diriger nag, buñ jaaree ca yoon wa, moom la liggéeyam di doog a mën a dox. Kon mënu ma leen a bañ a sant, gàcce ngalama. Maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax. Di sant, mënu ma bañ a beral ak cant nag kenn ci ñun, muy kan? Doyen Bara Ndiaye. Yaakaar naa sëñ Moussa wax na ko, waaye ku nu gunge la depuis ba école bi ubbee ba léegi. Mi ngi ñuy gunge ci man-manam, ci xelam, ci dooleem, ci bàyyi xel. Damay wax ne booba léegi ñun bis bu set ñu def ab fedeene, te moom day bàyyi day ñëw ak lu mu tab tab ji day ñëw. Te xam ngeen ne tey la talaata, ñoom ma mënu jot. Mooy directeur ba nekk Xusnul Maab, ñu koy wax tundoo di. Kon faaw ñu beral ko sant, xamal ko ne li muy def yëg nañ ko. Sëriñ Xuma wax na ko, man mit wax naa ko, jàngalekat yi sax xam nañ ko, parce que dafay ñëw ñu koy gis. Kon loolu ñu ngi koy sant ñëpp. Di sant encore xirrijil madrasa. Xirrijil madrasa mooy ñi nga xam ne ñoo fi amee woon certificat te génn dem, nga xam ne dañoo sos benn jamiya, sonn lool nag. Te it mënoon nañ ci bañ a fekk, parce que ñu ngi ci yeneen école di jàng, waaye ñu ngi boole seeni dërëm, seeni doole ak seeni nemmiku da ci def. Kon mënu ma leen bañ a sant. Sant naa leen bu baax ñoom itam. Waaye di sant mboolem élèves yi fi nekk ci seenu pas-pas ak seen bëgg diine ak seen bëgg li ñuy def. Maa ngi leen di sant, waaye di leen ñaanal, di leen encourager comme ni ko Sëriñ Xaadim Mbàkke waxee. Kon daal jataay bi, yéen kilifa yi ak ñi fi nekk yëpp, muy jàngalekat yi nga xam ne dañ fi teew te it safoo bis bi rek tax mu teew. Am na ñooñ, wallaay lancim, man yëkkatiwuma sama téléphone woo leen, te maa ngi leen fiy gis. Kon xam-xam moo leen ñor. Bari na fi lool nag ñoo xam ne ñoom ñoo ñëw, xam-xam ñor leen ak lu mel ni ñor leen, waaye man yëkkatiwuma sama téléphone woo leen. Kon maa ngi leen di sant bu baax a baax ci loolu, di leen ñaanal Yàlla. Lañ bëgg ñoo ko xam, Yàlla na ko sëriñ sëñ, Yàlla na ko Yàlla def, Yàlla na ko Yàlla def bi xurmati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon di ñaan kilifa yi ne leen nañ ñu jàppale bu baax ci ñaan. Dal nañ sunu xel, waaye nañ ñu dolli ñaan, nañ ñu dolli ñaan, ndax lu baax lu koy gàllankoor dafa yomb. Iblis lu bon rek, lu baax rek la bañ, fu mu ko gis day taxaw ci lu ko yàq. Kon sëriñ si, ñu ngi leen di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu lii ñuy def mu am barke ba fuñ mën a jëm man ko safoo. Loolu nag am nañ ci yaakaar bu baax a baax. Sëñ Abdou Xafour Mbakke, sant nañ la bu baax a baax a baax, sant nañ la, ndax nag mënoon ngaa toog ca kër ga te yeb la de, waaye sa njàngum doom ñor la, nga ñëw mobiliser wu ñëw toog ci baas bi. Te it doon ko woyof, ndax li ma gën a yéem man bi ma la gisee, man xaw ma la, wax dëgg Yàlla. Yow itam xamoo ma, damay dox di dem, nga dégg ku ma tudd, nga ñëw jógee fi nga ñëw ba fa ma nekk. Ma am kersa lool, parce que wax dëgg Yàlla loolu ak ñàkk yite lay nuru. Nga am pas-pasu toog fi ba jëlal sax sa doom ab diplôme. Kon sant nañ bu baax, bëgg nañ ci yow bu baax a baax a baax. Ñu ngi lay ñaanal ci sa darajay maam, li nga bëgg yaa ko xam, Yàlla na nga ko am. Kon daal sant moom mënta wees sant. Lu manqué ci kàddu yi nag maa ngi koy jéglu, lu ci manqué rek maa ngi ko jéglu, waaye kullu koo xam ne yaa ngi ci jataay bi rek wala ngay dégg micro bi, sant naa la. Yàlla na la Yàlla defal la nga bëgg bi xormati Sayxul Xadim.
Di sas école laay jiital Ibrahima xuma lay doon, yéena juray dala àndal, yal na ko bul sotti xew. Teg ci mu del Seex Waalo, ku am itte te du tayel, guddeeg bëccëg li ko yitte jàngale, yal nañ ko ndot. Jugleen taxaw sant Oustaz ku am fulla, moo di Moussa dagam liggéey ba du tardé, jugleen ñu ànd ko sarga. Man seeni cam du ma fàtte, man na classe am qualité, yal na ko bul doole xéewal, jugleen ñu ànd ko sarga. Fa Seexu Ngom nga la xoolal, ki yëkka yiw bari kersa, ki yëkka baax, ku mu nekkal nga daal di baax ami xew. Man maa ngi dellu di njukkal xaari mu naamu solo la ki yema yem, ku mu jàngal nga daal di xam bari xew. Jaaratu Njaay am na fi ndam, laajal élève ya mu jàngal, jikko yu baax dala lamboo, jugleen ñu ànd ko sarga. Man maa ngi dellu di njukkal soxna Caam ak ña mu àndal, da am classe am qualité, jugleen ñu ànd ko sarga. Santal ma yow Mouhamed mi daagam liggéey bari fulla, école bi doy na ci seede, yal na ko góor dolli ay. École bi doo di fi fàtte xaa Isa Jang Sangor ga Rahmatu Mbay Ami Kunta, kon nañu dellu di sargal. Ko Musa Ñang ma ca naar Fall ak Musa Ñang Fanjaay, moom daa mën a atul xaadi, kon nañu dellu di sargal. Man xadis yi duma fàtte kii ka baax yar teg ca daa am classe am respect, kon nañu dellu di sargal. Penda fi nekkoon Oustaz na Pape Seck wa fàttilu nit ku baax la, kon nañu dellu di sargal. Duñu fàtte nday école, daa man gan mënu dëkkin, moom dafa yaa yaatu ak xol, jug leen ñu ànd ko sargal. Kii di kan Awa Caam la laajal gaay fi jaaroon, moom la du jëf jëfi ñu jug leen ñu ànd ko sargal. Ñu dellu di ñu ko dellu sargal, ñu dellu julli di sëlma, yàlla ñu ko dolli ay may.
Baba ñuy faatu, wóor na borom suuf ak samawaati, wóor na borom suuf ak samawaati. Oksidaate leen seen gëm-gëm yi, le ñu Ahmadu jox duñu ko bàyyi mukk, Alxuraan duñu ko fàtte, moom rekk lañu gëm, moo wara aate, moom rekk lañu gëm, moo wara aate. Droit d'enfant, droit des femmes, te leen ko mook droit de l'homme, wax leen jëf leen, duñu taxa bàyyi, bu nu doon jeex sax duñu taxa tàyyi, bu nu doon jeex sax duñu taxa tàyyi. Rey ngeen suñu yaay, rey ngeen suñu maam, boole nañu droit de l'homme. Xeex Seexu Omar, xeex ak Maba, jàpp di génne Ahmadu Bamba, jàpp di génne Ahmadu Bamba. Duñu leen naw mukk, duñu leen bëgg, jàpp leen leeni moom mooy dëgg. Dañuy aar islam ak suñuy gëm-gëm, booleeg lépp lu ñu am muy jom, booleeg lépp lu ñu am muy jom. Yaa ngi ni fees ak ay gor, ñu di leen teg ay fitna ak tartar, te defuñu kat lu dul neew ak kàttan. Jaw am kàttan dëgg yow lay tim, ku fi am kàttan dëgg yow lay tim. Lu ñu teg lii mooy laïcité mi, Alxuraan lañu gëm, moom mooy aate. Duñu nangu keneen mu di ñuy jiite, duñu nangu keneen mu di ñuy jiite, duñu nangu keneen mu di ñuy jiite.
Nekk ay ndaw wala ay mag, di njëkk ci nuyoo bi ñi nga xamante ne ñooy kilifa yi xale yi, seeni parents, aw sas ngir ñu sàmm seeni njaboot, taxawu ko, teg leen ci yoonu njub. Kon su Yàlla dogalee ñu am xemmemteef ci école bi, nga xam ne sunu école la ñun ñëpp, te it barab buñ fonk la, ndax ki ko taxawal ak ci nim ko taxawale. Kon waajuru xale yi leen di sant bu baax ci confiance ak yaakaar ak kóolute bu am doy ci seen njaboot, ndax mënoon nañu leen a yóbbu faneen wala ñu bàyyi leen ñu mel noo xamante ne du lu war. Kon ñu ngi nuyu bu baax Waajuru xale yi kóolute ci barab bi, di sàkku ci ñoom it ñu gën koo saxal, gën koo yaatal, ndax jàng yàggul, yàgg na, yàgg na ci koo xamante ne dafay jàngantu, ndax jàng ak jàngantu bokkuñu. Yàggul ci koo xamante ne xam na li ko tax a jóg, wala mu am ñu ko encadré di ay parents yu xam sasu leen Yàlla teg, ndax bépp melokaan boo xamante ne ndaw ñi mel nañ ko ëllëg su nekkee ay mag, seeni waajur am nañ ko. Ci ñu saytu leen, taxawu leen ci yar ak formation bu baax, ndax formation mooy am solo ci nit. Nit ki nga formé ko ci mu xam diineem, nit ki nga formé ko mu xam àddunaam, ndax loolu rek mooy nit. Diine ak àdduna mooy nit. Ku leen boolee da nga nekk nit mucc ayib. Ku ci tànn benn bàyyi benn bi, dana am lu la manqué. Kon su Yàlla dogalee barab bi bokk ci barab yi nga xamante ne ci lañuy tàggati nit ki ngir mu mën a nekk nit ku mucc ayib, loolu mbégte lay doon ci képp koo xamante ne am nga yéen ju rafet ci mbirum Sëñ Tuubaa am ak yokkute, ndax defar nit moo doonoon mbirum sëriñ bi, sëriñ bu mag bi, Sëriñ Tuubaa. Nit ko boole àdduna ak àllaaxira, ndax àdduna ak àllaaxira ñoo seq nit. Ku leen boole da nga nekk nit ku mucc ayib, foo nekk da nga fa nekk royukaay. Mi di ko saytu, yittewoo seeni njaboot, ndax njaboot ndenkaane Yàlla la, ndenkaane suñu borom la, te lépp lu Yàlla dénk ëllëg dana ko laaj. Ku xam loolu, sa njaboot danga sonn ci ñoom. Su leen ki leen di jàngal convoqué, nañu dem wuji ko, déglu ki leen di jàngal lim leen di wax ci seeni njaboot. Bépp problème bu seeni njaboot def ci école bi, na leen jaral jóg ñu dem lijjanti ko. Loolu mooy yitte, te loolu mooy tax mooy wane ne yow mi waajur, yan bi la Yàlla yan ci seen njaboot, yaa ngi koy saytu te xam nga ne ëllëg dana la ko laaj. Maa ngi leen di jotale cantuk soxna si, muy soxna Mam Faati, moom itam di sunu mbokk. Yàlla dogal bis biir mu am ci cër, moom itam ne ak cantam dugal na ko ci sama cant. Mi sant it moom itam bu baax a baax, ndax képp kuy joxe cëru xam-xam jox ko ku bokk ci Sëñ Tuubaa, def nga la nga war a def. Xëy na nag matal moom mbirum suñu borom la. Maa ngi sant bu baax a baax, di ñaanit suñu borom yàggal fi école bi, saxal ko, mu bokk ci yi nga xam ne dañu sax ba faw di am yokkute. Ñi fi nekk di jàngale, Yàlla def leen ak yokkute ba duñ xemeem faneen wala ñu xemeem laneen. Ki ko sosit, lam ci jublu moom moo ko xam. Yàlla na ko Yàlla defal la tax mu sos ko, moo képp koo xamante ne am na yéene bokk moom yi woowu ci barke Sëñ Tuubaa. Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Mbacke, wax ji mat na, matale na. Sant nañ bu baax a baax a baax.
بها من تشاء. ربي ربي إن الهدى هداك وآية نور تهدي بها من تشاء، نور تهدي بها من
Wante nag borom mi ngi ciy góorgóorlu, ndax biñ ko créé 2010, 2012 la taxaw temm ci ñu autorisé.